Waaw, préparé leen nag.
Mais gis nga gis nga
Nee na waajal.
Xel kom bële.
Gis nga ñetti fanu xel kom bële, Loolu laa lay wax, dama ne ñetti fanu xel kom bële moo doon bu njëkk ga laa wax de, xel kom bu njëkk ba.
Xel kom jaaga. Waaw.
Ñetti fanu xel kom bu njëkk ba.
Waaw, mooy.
Mooy équivalent wu 10 ans de prison.
Waaw, moo wax la benn affaire.
Baax na, ñëwal.
Laaj lu ñu daan lekk.
Lu ñu daan lekk.
Cere yu am lënd.
Mujj.
Oh.
Ngay tëdd nga tëdd jóg, nga nelaw, tëdd nelaw ba fajar, jóg.
Yu am lënd. Waaw.
Yëkkati sa njegenaay. Nekkati ci jaan nga fanaan ba far ba set.
Jaan menn.
Jaan.
Bukki yeeg yëpp ne fa.
Ba tey baax na.
Kenn xamul noo mel lënd. Nga xool nii.
Gis ay lënd.
Cere ji gis lënd.
Muy yow.
Dëgg la.
Yow léegi njabootu sëñ Saliou ne fa.
Waaw, nga ne lan yow da ngay def lan léegi?
Defar fa liggéey ba sëñ Saliou liggéey leen.
Waaye dañuy fo waay. Ñu dañuy fo.
Yow nga ñëw tey nga ni yow.
Dégg naa épidémie sibiru bu garaaw mos na fa am.
Yow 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 yow.
Bakkan yi fa daanu ak
Mais foofu
Yow déggoo
te kenn déggul mbii, kenn déggul mbaa.
Kenn.
Doo ko dégg.
Déedéet. Déedéet.
Moo tax ñu dañuy fo.
Déedéet. C'est que boo xamul réew nag. C'est que gis nga réew.
Xam nga état ñëwaale soxor.
Xam nga réew dafa am taarix.
Ñoo soxoraale.
Réew dafa am histoire.
Oui.
Réew dafa am mbóotam.
Dëgg la.
Soo xamul nag.
Waaw.
Jamono.
Waaw, jay la.
Jay la.
Waaw, nga ignorant.
Nit ñi bañ a xam.
Waaw. Amoo dégg.
Ba ñu jël réew teg sa loxo.
Waaw, nga jaxasoo. Paniqué.
Ngay dox di bonde.
Di bonde, di écarté, di périer.
Di yëkkatiku.
Waaw, di pokoleeru ak di weston, di sol weston.
Yaakaar ni àdduna fii la yem.
Ñun ma ñu laal weston. Boo weston yombut.
Ah, yaa ngi nax sa bopp.
Boo ñu ne ah.
Yaa ngi nax sa bopp.
Don de soi commencé wul tey de.
Déedéet.
Doon sax ki ne commencé.
Don de soi.
Déedéet.
Ak yow ñu
Ñaq.
Xam nga don de soi Xam nga don de soi la xam nga don de soi fa la neexee.
Jox sëriñ bi.
Fan la neexee?
Nit am dara nga xam ne Yàlla ko may.
Waaye ñu may ñu Nga nangul ko ko.
Nga nangul ko ko.
Foofu mooy
Dem naan ndox.
Don de soi bu njëkk.
Dem ba pare dem naan ndox nag.
Ak Yàlla jox la.
Waaw.
Nga xam ni lii Yàllaa ma ko jox.
Waaw, nga nangu.
Naa ko ko sante.
Waaw.
Ci yërëmal ko jaamam yi.
Lii la. Lii la
Waaw, mais ñi amuñu yërmande.
Café Touba.
Café Touba.
Non, kii bi laa wax.
Kaas.
Kaas.
Kaas bi moo nekkoon si ki néew ku tedd ki.
Oui.
Muy Serigne Saliou.
Oh.
Bii nii.
Waaw.
Bu giréem.
Waaw.
Moo newoon si néegam.
Macha Allah.
Ak lal bi boo ko évaluer, xam nga ñaata la?
Ah.
25 000. Si ko yor ay milliards.
5000 meen.
Ku ñëw mu xiimal la jox.
Doy loo Yàlla sunu borom bi.
Teraanga lii rek la amoon ci teraanga.
Doyloo Yàlla. Dëgg la.
Est-ce que yaa ngi imaginer li ma la wax?
Xelli café.
Xeli kafe, xool.
Xelli jox la.
Xeli kafe mais jox la nga naan.
Jox la nga naan. Def Ci borom jamono.
Nga dégg jàmm. Borom jamono. Léegi nag ñu ñëw ci Ñu ñëw ñi baleen ñi, ils vont lire l'heure.
Ñu ngi def attention.
Mais bientôt.
Oh.
Oh, oh.
Oh, laisse bouton pisser la ñoom ba pisser wala bële.
Oh.
Nañ dem rek.
Dañ dem, Tabaski viendra. Chacun son tour chez le coiffeur.
Ah.
Waa Sénégal.
Ñu ngi dox.
Waaw.
Di def.
Di def le cœur.
Te xamuñu.
Léegi temps bi jeex na. 6 minutes moo des.
Baax na.
Ci lu garaaw.
Ko Ah, du ah, du génn si nga ne.
Waaw, ñu conclure.
Loolu mënoo teel, mënoo lekk sa ceebu jën.
Du fi ñu toll mi ngi commencé nelaw.
Non, xam nga
Doudou wax na leen dëgg de, 20 heures moins 5.
Ah, Léegi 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 léegi.
Doudou wax na leen dëgg de.
Léegi nañ jël.
20 heures moins 5 la
Duudu ku mun yàq.
À tout casser une heure de temps.
Duudu ko waa une heure de temps. Léegi ñu ñëw, ñetti sujet fi des.
Ñett.
À tout casser une heure.
Waaw.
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 Bu ne 20.
Voilà, bu nee 20 20. Léegi Waaw, yow jox naa la temps bi.
Jox nga ma temps bi ma koy gérer.
Léegi kon tey maa waxoon noonu ñetti sujet, ku ne cofe Voilà, léegi dialogue 28 mai bi.
Ñu wax rek.
Waaw.
Nga xam ne fi ñu toll nii démb Bachir Fofana dégg naa ko Ndoumbelane wax lu neex. Xam nga Bachir dafa yabaate te baadoo la.
Bachir.
Nee na Bachir ak a bon. Nee na xaw ma nu nga àndandoo nañ bokk rek, xaw ma nu am nu mu ko waxee. Bachir xam naa mi ngi seetaan. Bachir, wax ma démb loo wax nañ àndandoo. En tout cas bousculade Riyad, la Riyad, tubaab laay làq nag. Riyad. Bokkul ak ruye.
Non, La
Yaa ngi dégg.
Da ko xaw a jege.
Loo xaw ma lan loo réeree biir. Xaw ma loo réeree biir, xaw ma nu ma la, xaw ma lan loo.
Li ma ñamalaa loo.
Ñamalaa loo.
Cere Duudu laa reeree.
Ah non, cere bi lekkoo ko, suba nga ko lekk.
Ah ah ah.
Non, cere bi.
Ñamala kaay wuy sa yaay.
Yow
Sama yaay du ma woowee paaka. Loolu ci dialogue bi.
Ba ma xam loolu met Sénégal mooy gis nga dafa am ko boo xam ne grand dañ ko nangu, mais Oussou am na ko boo xam ne daf ñu sauvé quand même, ndax Oussou bu ñëwul woon, ñun du ñu xàmmee jaam yi, du ñu xàmmee traître yi, du ñu xàmmee vraiment, du ñu xam daal.
Maa la ko wax.
Mais ñii nii fi mu ne ñoom ñëpp ñu ngi daw ba pare. Xam nga lu may énervé moo du ma ci may kenn buzz di tudd seen tur. Xam nga ñu may énervé mooy balaa dañuy def seen communiqué, bind seen français, Yu neex naan ba xool ba pare di yàq suñu der ñu Sénégal naan pour le Sénégal, pour la démocratie, pour le kii. Xam nga ñii, xam nga yeba des fois, xam nga ñëpp xam nañ damaa vulgaire. Moo tax damay làqatu sama néeg, tëj bunt bi, dàq tout tànk bi, saaga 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 saaga. Man moom saagakat laa, man nëbbatuwuma. Waaw, sauf que man dama dul am naa classe nag, dama saaga Noo def publiquement.
Doo ko def publiquement. Ah oui.
Xanaa ñu sàcc samay audio, dégg samay saaga ci mbedd bi. Mais man sama kër, sama néeg laay tëj, dàq tuut tànk bi, ndax dama koy jàngal classe ak personnalité. Bien que man ñëpp xam nañ ne man undu laa, mais damay dàq booy bi ci biti mu génn. Ma taa daa teg benn photo nag, ndax sama néeg ñetti télé laa fa yor, télé yu mag laa yor sama néeg, écran géant, am benn photo laay teg, benn photo.
Ñetti.
Mais kii gendarme yi nekk fii, ay gendarme yëpp yi kër ak sama téléphone yi bi ma koy chargé, femme bi munu mu wax a wax ba mu yëg si kaw.
Ay gendarme jigéen laa yor de.
Ay agent yu jigéen yu
Ay femme laa yor, ay gendarme.
Fu mu nekk nii Ima boo ñëwee taxaw nii.
Ay garde corps. Non,
Toogal nii.
Yow daal bul jege escalier yi.
Yow mais yow ti mën naa def yow damay ñibbi sama non Day changé, xaaral.
Man war a changer téléphone.
Yow daal escalier yi moom doo ci teg benn tànk.
Non, doo fa yéeg.
Jaabante naa fi 18 fois ak mer.
Doo fa yéeg.
Doo yëg escalier yi, doo fa yëg.
Amul teg tànk.
Ku mu bëggul doo yëg ci kaw.
Duur saa yu toogee.
Non.
Bàyyi ma yàqal.
Non, nañ ma may la.
Nga waxal leen.
Ma dugal leen ci kër gi. Teg caméra yi. Ne leen fii moom, fii nga mun yem.
Fi mooy limite rouge.
Waaw.
Man daal xam naa daal ne ma sama néeg daal, su ma nammee saaga kenn, bu sama xol tàngee, sama xol dagg, ma namm saaga kenn, sama tout tànk bi laay génn ci biti ne ko va jouer ailleurs, caabi bunt bi. Sama néeg ñetti télé yu mag laa fa am. Projeté benn image na ñëpp ku na xel yi daw nag, ban image laa jël, projeté benn image.
Jàkkaarloog moom.
Jàkkaarloog moom. Su ma taxaw écran bi saaga ba sama xol sedd, ma jàkkaarloo bi saaga ba sama xol sedd, jàkkaarloo bi saaga ba sama xol sedd, immédiatement damay soulagé, naan ndox mu sedd, sama xol sedd, ma génn nekkaat nit bien. Donc loolu maa ko may. Moo tax fi ñu toll nii temps yi parti politique yi nga xam ne moo tax gis nga ku ma ci yónnee, ñi may seetaan nag, soi-disant opposition ba may yónnee naan ma couvrir na oui kii sister dañuy def benn kii conférence de presse suba, ci saa si laay woon ndax ne ko jarul dem, jarul dem di ñoom ñëpp dañuy dem suba dem. Dégg naa Khalifa day woote, ñëpp xam ne day dem. Donc Fada aussi yónnee na ma fee Fada.
Dem daal jarul conférence.
Gis nga ku bëgg a dem.
Yónnee ñu communiqué rek.
Waaw, yónnee ñu communiqué. Fada dañ ne day dem.
Yónnee ñu
Voilà, yónnee ñu communiqué. Vraiment ne yéen, vous les traîtres de l'opposition, vous les résidus d'opposition, du samay wax, wax usu la. Yéen, vous les résidus d'opposition, ñun dimbal leen ñu amal leen suñu complexe. Jarul woote, jarul conférence de presse, audio leen ñu wala ngeen communiqué.
Et puis li gën a grave. Et puis Dafa am lu garaaw lu ñuy def.
Doy na. Ma la ñàkk jom.
Daf ci am ñu bëri ñamante ni ku ñu seeti, dañ naan la Macky nous a trahi.
Waaw. Waaw, loolu la ñuy wax, yàq der.
Yàq, waaw.
Yàq der, yàq deru Macky.
Macky daf ñu fi bàyyi dem yoonam, kenn xamul.
Waxul ak ñun.
Waxul ak ñun.
Waxul ak ñun, saraxe nu.
Waaw.
Saraxe ñu.
Xam nga quand tu veux tuer ton chat.
Waaw, noyé Voilà.
Donc il faut ñu dem, mënuñu nangu mu saraxe ñu ba pare ñu ñuy oo dialogue duñ ko dem.
Léegi ma ñëw ci dialogue bi, thème yi laay joxe de, parce que une heure de temps moo ñu dese. On a encore une heure de temps, parce que bu ñu fàtte ne kulu naa yi, kulu naa passé fi juur nañu léegi.
Léegi kañ 55.
Waaw, moo tax may gaawantu nii.
5 minutes.
Mais bu njëkk bi moom, bu njëkk bi dama doon wax rek sama méthode laay wax. Sama méthode man pour être bien, sama neex-neexu bopp laa yor ak ma manière moi De me défouler, de prendre mon pied.
De me défouler.
Donc je projette l'image de quelqu'un, xam naa ñëpp xam nañu kan laay waxal, l'image de quelqu'un, l'image, la photo de quelqu'un, je la projette sur mes trois écrans dans ma chambre.
Et je me décharge.
Et je me décharge bien bon, je me décharge, je crie ici, je crie là-bas, je crie en face, dégg nga, sama xol sedd, ma naan ndox jàllale, daal di gën nekkaat nit. Donc moo tax léegi je donne les trois questions. Trois questions yi mooy dialogue bi, tous ces traîtres là, résidus d'opposition yi dem. 99% yi, donc ils vont partir pour légitimer li ñu bëri tuddee coup d'état constitutionnel ak yooyu, mooy simmi Ousseynou solal Assane.
Solal Assane.
Waaye man loolu, man dama si jàpp ne ka fa dem, ñaar rek, ñaar façon nit ñoo dem. Ñi am dossier tàppet, ñi ragal ñu yëkkatil leen ko, ak jaam yi nga xam ne xam nañu bu ñu paree dañuy ubbi seen gouvernement ba nga dugg.
Nga dugg ba mooy ma yaa waxoon.
Loolu la ñu bëgg.
Nga dugg, loolu la ñu bëgg, waaye est-ce que dana am? Mooy di nga ñëw après léegi nga dugg bi mi yaa moo ko waxoon, waaye man nag beneen mooy nga dugg. Léegi nga dugg boobu am fee le dialogue le 28 mai yooyu, loolu mooy premier laaj bi, dialogue bi. Ba ca des mooy Barth nag, ñun suñu vrai dialogue mooy bu Barth bi. Barth nag réussir na coup médiatique. Kii moom dafa créé benn kii xam nga Duudu foofu nag dama leen ko tegaale ngeen boole ko seen jàngat. Mooy Doudou Coulibaly mii, ku ne xam ne sama kilifa la, di sama mag, di sama lépp. Xale ya yàq baatu papa, sinon moo naa ko Duudu sama papa la, mais xale yi dañ yàq baat ba su ma ko waxee xel yi demee feneen, dégg nga, ndax xam nga man ku ne xam ne ni damaa vulgaire, dégg nga, te dëkk bi léegi dañoo yàqu. Dama wax daal ñu yàq feneen, day faatu ñu war daan daanu sama kaw màbb sama cere yu baax yi may am ak sama ceebu jën yeeg yooyu ñu yàqal ma ko. Moo tax kii, mais Duudu mii dafa tàmm day toog xaar ba ñëpp tourner gauche par plaisir mu ni droite, rawatina man toog ni fii dégg na ma temps yëpp maa ngi tagg Barth. Te tam j'en profite aussi pour ñi may woo defe ne damaa yor communication Barth, man damay zembare dong di ruube.
Man def nañ ma ko.
Wax dëgg yàlla dama gis nga Omar, na ma nit ñi dimbali.
Dagg nañ sa kii.
Voilà, nañ ma dimbali. Dëgg-dëgg man vraiment li ma bëgg ni tam nañ ma ko dimbali, appel solennel, daggkat yi duñu dagg mukk sama li ma bëgg ñu dagg ko. Dimbali leen ma ngir jëmmi yonente mi. Man yoruma communication Barth, yoruma communication kenn, sama communication bopp laa yor. Damaa seytaane di ruube. Man ku bañ Ousmane Sonko, wax dëgg fa yàlla, man ba ma bëggul sax dama lay bëgg par force. Kii Abdou Nguer fii la taxawoon di wax ñoom ñu koy yàq te ñoo gën a xam lu Nguer wax. Yaa dafa ne ku ma fay xaalis mën naa defal loo neex ci Oussou. Man nag soxla nga may fay, soxla ma daal, man naa toog rek gis la, xool la, xoolaal la ñaari yoon ñetti yoon, gis ne yaa ngi song mu sell, ndax Oussou tapet du ko song. Immédiatement mu ubbi sama xol dugal la ci biir.
Nga doon sa xarit.
Waaw, ma ne ko Barth mii, Barth ak may dégg, Barth xam na ne man ak moom jaar nañ fu ne ci raag, reyante nañ ma Barth ba sonn, jamante nañu paaka lu ne def na ko. Barth dafa dama ci biir yërëm ma xam ne femme laa, te ay femme ña femme ko jur, ñaari femme ay magam mooy seen caatu kër, ma rek ma ciy góor. Mu ni xaaral su ma dóoree Aysatu fan yi laa dóor, mu yërëm ma. Mais Barth man ak moom bëggante wuñu. Amitié non, dama ko mu leer. Maax Barth bëggante wuñu, Barthélémy Dias bëggante wuñu, bëgguma ko, danoo bokk ñu bañandoo, na leer. Man bëgguma vraiment nag, na clair, nous avons un ennemi en commun.
Alliance d'intérêt.
Alliance d'intérêt stratégique. Barthélémy Dias bëgguma, man Aïssatou Diop Fall, Barth xam na ne bëgguma ko. Mais man képp koo xam ne gis naa ne mu leer ne yow bëgguloo mu sell mi, man immédiatement hic et nunc, latin laay làkk. Sama xol bi laay ubbi moom yaatu.
Def la ci.
Dugal la ci, tëj xol ba. Kon Barthélemy l'ami, ah mi ngi ni photo baa ngoog. Man l'ennemi de mon ennemi est mon ami, l'ami de mon ennemi est mon ennemi.
Mais lii photo Barth la wala photo kan la?
Photo Oussou, xale yee ko teg noonu, photo Oussou, tegaleem photo Barth bala maa wax leneen loo xam bëgguma ko wax, ndax photo Oussou moom te tem waxuloo ma fi ay wax yoo xam ne nii bu leen dee ñu woo ma, ndax woo ma rek la ñu bëgg, woo nañ ñëpp, maa ci des, dégg nga. Kon nag bu mu bett kenn, mais tegaleen photo Barth rek ba éviter ma déraper, ndax période bi moom fii maa Oussou chat et souris la, maa souris bi évidemment fii nii maa ngi def nii, mais fii souris laa.
Tom et Jerry.
Tom et Jerry, fii nii souris laa ba xam ne ni maa ngi nii, voilà, tegaleen photo fii, ndax teg ma teg photo Oussou, ma juum déraper. Procureur fi ñu toog, cinq procureur ñu ngi toog di seetaan live, ma juum déraper, ñu ne ma dareet.
Ñu ne voilà.
Ne ma léegi.
Fii lañ la doon xaaree.
Voilà, léegi kon damay damaa bëgg ñi may woo dafa ne man ak Barth mi ay gaañ keus lañu, dafa ne man ak Barth ñooy naanandoo café. Bu leen ma woote naa ma dañoo bëgg nga boole ñoo Barth ak danoo bëgg a jàppale Barth ak danoo bëgg nangam. Man yoruma communication kenn, damay seetaane donc di ruube di jaxase.
Mais quand même Barth aussi waroon na mën a mettre benn plateforme.
Non, il va le faire, il va.
Mais ça tu le mets avant.
Non, mais.
Parce que beaucoup de gens appellent pour.